Suñu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal àq te di leen balu àq. Noo ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm du ko jeexle, noo ngi koy doolee ñaan jàmm. Noo ngi dellu si waat nag fii ci seen site bi di alazhartouba.com, ci seen émission bi nga xam ne moo di jataayu Mukallaf, ngeen baaxoo ko ànd ak nun. Mu mel ni ginnaaw bu nu siyaaree nag bokk yi nga xam ne yëpp ñooy seetaan, noo ngi jiital nag ci siyaar bi ak ñaan gi alfadilatu Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul. Noo ngi koy siyaare bu baax, di ko doolee ñaanal fan nu gudd waxand ak wér-gu-yaram, di siyaare itam wala njaboot Sëñ Touba, rawatina ki nga xam ne itam moo di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Mamor Mbacke moom sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke moom Xaadimu Rasul. Mu mel ni nag seen émission tey jataayu Mukallaf, ni ngeen ko xamee rek, noo ngi ànd ak ñiñ baaxoo àndal, mu di sëriñ Basiru Mbacke ndongal Daaru Minam ci faram-fàcce bataaxelu Mukallaf. Waaye nag am nañu invité boo xam ne itam xëy na gan la ci site bi nuy waxtaane ak yéen, waaye nag du gan ci rajo yi, du gan itam ci télévision yi, kon du gan ci micro. Waaye nag Yàlla dogal na tey bi nga xamee ne invité nañ ko, dagg na ay soxlaam, bàyyi ay itteem, daal di appliquer nag li nga xam ne moom la Sëriñ Touba di wax ci mat la bu sifaa yi, xam-xam xamle ak laabiire. Kon loolu moo ko tax a jóge tey ñëw fii ci studio bi, fas yéene séq ak nun waxtaan wi. Mu di kan? Mu di sëriñ Ousmane Gaye. Ñu gën koo miin ci sëriñ Ousmane Gaye poète. Man maa ko tuddee sëriñ Ousmane Gaye poète, ndax borom xam-xam la, fa tabarakallahu ku laabiir la. Ci kanam tuuti da ngeen xam ne li ñuy wax ci moom du lu nuy foog mbaa lu ñuy jort, lu nu xam la. Ci caméra ñu ngi ci ànd ak maam Thierno mi ñu baaxoo àndal, maam Thierno Faye. Waaye réalisation tey noo ngi ànd ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar. Waaye monteur ñu ànd ak Mouhamadou Moustapha Seck, rës yi ñu ànd ci ak sëriñ Lamine Touré. Kon loolu moo di équipe bi nga xam ne ñoom lañ baaxoo àndal ci émission bi. Kenn koy présenté nag seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Mu mel ni nag kon maam Thierno tey jot nañu fi bataaxel, mu di bataaxelu mag, ñu ne mag a koy jàng wala gone gu mag yar. Bataaxel bi tey ni mu tëddee mooy dañoo indi li nga xam ne moo di tuuma, maanaam koo xam ne danga jikkowoo jikko joo xam ne tuuma laate daf lay yomb lool, te tuuma nag nekkit lu yàgg, jombul ndaw jombul mag, danañ ko def góor di ko def jigéen, waaye daañu ko def ba def ko mu kàllaf. Tuumaal boroom xam-xam, tuumaal boroom am-am, amul benn doomu aadama boo xam ne daal mën nañoo wax ne tuuma jomb na la. Mën nañoo wax ne sax na ñi nga xam ne ñoom la ñuy roy, ñu di suñuy kilifay diine yi nga xam ne ñoo jiite diine ji, ñu ci bari tuumaal nañu leen tuuma joo xam ne lañ ca wax dara amu ca, loolu xeeti tuuma la. Loola nag bokkoon na ci li taxoon suñu jàmbaar ji dem demu 8 at yu manqué tuuti ci tuumay kese, jot ay bataaxeli tuuma yu baree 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 bari. Waaye ndax tuuma yooyu ci moom la jëkkee? Déedéet, tuuma yaa ngi jëkkee nag ci sallallahu alayhi wa sallam jëruñum ja. Mu mel ni borom bataaxel bi kon dafa wax ne xoolal jiwaay nga xam ne dafa nekkoon ci dëkk, waaye ñëpp xamleel ko nag, ku ñu fay waxal ku ne bu ñu seetee ka wax wax ja moom lay doon, te bu ñu ko seetee tuumay kese lay doon. Nga xam ne taaj nañ ko ca pénc ma, taajati ko fa. Waa pénc ma daanañ faral di ko wax ne ko yow day da nga mas a tuumal waa dëkk bi yëpp, ndax da ngaa judd ci tuuma, yaru ci tuuma, màgg ci tuuma, ba nga xam ne ñaare su waxee sax waa dëkk ba ñu bari duñ gëm ay waxam. Teewu ko nekk jullit nag, fonk lool jàkka, du manqué waxtu, daane kayit moo jiitu ca jàkka ja, moo fi mujj. Waaye gis nga jikko ji nga xam ne moom la laxasool, te moo di jikkoy tuumalaate. Yàlla dogal mu toog nag, jikko ak borom dañu wax ne pax lay mujje. Ba benn bis mu daal di xalaat nag ci am xelam, ndax gis na imaam raati bi dëkk bi waxtu wu duggee ci jàkka ji ba de ànd ak maamum yi julli ba noppi, bu dee tusbaar la, su maamum yëpp demee mu des fa nis tuuti nag, dana am ku mu gis koo xam ne day woddu musóoru, takk ay long-long ak i jaaro, Nuroog jigéen, dox doxinu jigéen, ba dikk dugg ci jàkka ji, dugg ca minbar ba. Loola teg na ko bët ñaari yoon, ñetti yoon. Mu daal di wër nag ca dëkk ba, xamal leen na leen sunu imaam bi de bu leen doy it man doyatuma. Ba ñu ko laajee lu tax, mën na leen damaa gis ne waxtu wu ñu jullee tisbaar ba sëlmal wala tàkkusaan, dinaa di gis jigéen juy ñëw ca jàkka ja fekk ko fa wala ca jumaa ja, dugg ca minbar ba nekk fa ak moom ba mu yàgg mu génn dem. Kon nag li gën a wér te wóor mooy sama xel dal ci moom, te itam loolu moom gis naa ko. Ñu ne ko ah, ku ma ne tuuma nga de, te tuuma ji nga tuumaal imam ratib bi tuuma ju rëy la. Mu ne leen su fekkee ne am ngeen ci lu ngeen di werante, waxtu woo xamee ne jullit nañ ba noppi, kenn ku nekk na préparé këram, su duggee danaa ub jumaa ji fekk leen seen kër, na leen kooka ñëw na, ñëw leen. Mu mel ne ca suba ga rek ñu jul tisbaar ba sëlmal noona, ñoom ñëpp ñu daal di gaawantu ñibbi ngir bëgg a fexe ba li nga xam ne tuumaalkat bi tuumaal na ko imam ratib bi, ñu xam ndax dëgg la wala ndax du dëgg. Nee na ni tuuti ñu daal di gis nag ndaw si mu mel na mu daan mel, di dox na mu doon doxe, musóoru def lépp, teyit tubarkàlla taaru lool nag. Mu di ko xool, làqu di ko xool ba mu dugg ci biir jumaa ji, ba dugg ci minbar ba, mu daal di gaaw génn nag, daal di ub nag jumaa ji ci biti, nga xam ne ku nekk ci biir du ko mën a ubbi. Daw nag ci kër yi, wax ko nag imaam bi nga xam ne moo topp ci moom, wax ko bilaal bi, wax ko lenn ci maamum yi, wax ko borom dëkk bi. Ñoom ñëpp ñu daal di jël nag seeni ngànnaay, nekkoo ko bu ñu demee duñu wax dañ koy rey, ndax am na loo xam ne def ko ñaaw na ci imaam, waxatuma nga di ko def nag ci biir jàkka néegub Yàlla bi. Ba tax na mer moom la ñu ñëwaale ca jàkka ji. Bi ñu dikkee nag, ñu daal di yor ndànk, daal di ubbi jàkka ji. Bi ñu ubbee jàkka ji wuti nag minbar ba, ñu dajeeg benn waay mu ngi kaalawu, yor ab téere, sikkim ba jot na, weex na, yor na kurus tubaarkàlla gu jot ak maraakiisam te xees pecc nag, nuyoog ñoom, ñu weesaloog moom. Ñu dugg ca minbar ba, dikk fekk imaam toog yor ab kaamilam di jàng. Ñu agsi wër ko ne ko waaw, ana ndaw si fi dugg? Mu ne leen ahasanallahu minha, jigéen dugg ba agsi nag fii ci minbar bi. Ñu ne gees waa ji ne ko yaa ko waxoon de. Mu daal di wax na mu gisee woon. Imaam bi na leen kooku day bokk na ci góor Yàlla yi nga xam ne Yàlla da leen a woo ñu wuy ji ko, te am nag lu leen dese woon sama diggante ak ñoom, war leen koo jàngal. Yàlla mayoon leen nag ñu indi téere bi waxtu wu ne, te bëgguñu bu ñu dikkee ñu xàmmi leen, ñu doon yor nag melakaanu jigéen ngir mën a dugg ci biir jàkka ji. Kooku day kooku la daal di jaar sax ca tur wa. Mu mel ni nag ñu daal ne kon kay yow tuuma ji wàcc na la, kon tuuma jaa ngi dal nag kii nga xam ne moo doon tuumalaate. Ñu ne ko dañu lay rey. Léegi mu mel ni waa jàkka ja xaaj bii nee ñu waaw nañu ko rey, bii xaaj ne ko ko rey gàddu bàkkaar bi, ki nañ ko bàyyeeg Yàlla. Waaye daal gannaaw bi imaam bi nangootul jiite, dafa ne léegi daal gannaaw tuuma dal na ma man ci seen jàkka ji, wut leen beneen imam ratib mu jiite, man dootuma jiite. Lu nekk nag daj nañ ko gannaaw bi, tuub nañu, saraxa nañu, jéggal nu ngir bëgg mu des fa. Ndax gannaaw xam nañ ne imaam buy jàngale bay jàngale ay góor Yàlla yu faatu woon ay téeméeri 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 at daal, xam nañ ne kon ñoom rek ñoo ko am ca dëkk ba. Kon bëgguñu woon imaam bàyyi jàkka ji wala jumaa ji, waaye imaam ne day bàyyi. Kon Mouhamadul Bassirou Seck, ndongal Daaru Minam, gis nga tuumalakat boobu fi mu mujjee ak kim doon tuumal te mooy imaam ratib bi. Mu mel ni kon dañ lay delloo bataaxel bi nag nga def ci sa jàngat ci bataaxelu mag mag a koy jàng wala gone gu mag yar.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima. Asalaamaaleykum yéen mbokk yu tedd yi nga xam ne yéen ñuy seetaan fii ci site bi di alazhartouba.com. Ni ñu koy defee ci bis bu set, ci waxtu wu ne buñ fi toogee, li ñu ciy teg rek mooy damay wax toujours ne nuyoo bi moom nuyoo bi mattale na, mel na ni Sëriñ Ibrahima nuyoo na, nuyoo waale nu. Kon liñ ciy teg ñun mooy ay ñaan jàmm rek ni ñu ko daan defee, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ngeen mën a toll, di ñaan mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole darajee Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim. Ah, ginnaaw loolu kon ni ñuy def mooy bataaxal bi nga xam ne Yàlla def na mu tàbbi suñu loxo, ah, dañ ci jéem a wax ay kàddu. Kàddu yi moo di comme ni ñu ko waxee, bataaxal bi bataaxal bu mag la, mag a ko bind yónnee ko, kon mag a koy jàng wala ndaw lu mag yor. Kon waaye nag donte ñun mënuñu koo jàng, dañ ci sañ a jànge. Kon ñu def ci njàngat.
Muy ni mu ko waxee ci baatu tuuma. Mu mel ni tuuma nag boo déggee ñu ko wax mooy waxal nit ki mel ni lu mu defut. Ah, yaakaar naa bu dee wax ju rafet duñ ko tuddee tuuma. Ñaare wax ju waxuwut moom la ñuy waxal nit ñu tuddee ko tuuma. Ndax ki koy def nag toujours mooy ki nga xam ne ñaare daanaka wax fekke jàmm, fekke lu dul jàmm da koy gënal fekke jàmm. Wax ci nit wax ju ñaaw it moo koy gënal wax ju rafet. Ndax Sëriñ Ibrahima, képp koo dégg ñu ne ab tuumalantekat la, nga xam ne wax ju mu waxal ju ne wax ju ñaaw lay doon, joo xam ne ju ñuy seetaan la, ne la wóor ne na muy gisee lu ñaaw lu muy mën a wax waxal nit ki ni lay gisee lu rafet, lu rafet la la amul soxla. Moom gis lu ñaaw lu mu yàq jarum nit rek moo koy neex. Waaye nag ku ci sax ku ne it sa bisa ngi ñëw. Waaw, sa bisa ngi ñëw. Lu ñaaw da nga koy gis nëbbal ko borom ba mu dem, bu dee loo xam ne jaaduwul la nga dem fa borom jéem caa waxtaan ak moom. Waaye loo gis lu ñaaw nga dem weeri ko, ah, loolee ku ca saxit bis dina am Yàlla weeral la boppam. Asana mi naa Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon xam naa Sëriñ Ibrahima ni ñuy def ginnaaw mooy ginnaaw nga xam ne waxtu bi yaatuwul te Yàlla def na am nañu gan goo xam ne dafa ñëw toog. Waaw, Seydina Ousmane Gaye, mel ni waxtaan wi daanaka ni ma ko dégg wax mel ni waxtaan wi moo ko moom. Ñun dañ ko ci gunge tuuti rek. Kon ni ñuy def mooy Sëriñ Ousmane Gaye dañ lay daal di jébbal micro bi. Kon jërëjëf Sëriñ Ousmane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo, maa ngi lay sant di la gërëm ci sa invitation bi, di nuyu sëñ Bassirou Seck moom it ci ni mu réalisé émission bi, di nuyu sëñ caméraman bu baax bi yaru ak mboolem ñi ànd ci équipe bi nga xam ne mooy site alazhartouba.com. Di wax ne wax nga lu baax, waaye tuuma am na, tuumaal te am na. Am ñoo xam ne dañoo mën a jàpp nit tuuma, waaye am ñoo xam ne dañoo tuumaa leen jàpp. Takk bi ma lay jox rek, am na benn jigéen bu doon sëy ci mel ni réew moo xam ne réewum julli la, soriwul sax, waaye jigéen ja Yàlla da ko def muy ku baax, bokk ci famille bu baax, borom këram ba ko doon denc di ku baax. Yàlla dogal mu dund ak moom ba ab bu mu war a dellu ci boromam jot, waaye balaa muy dellu nee na ko bu la beneen góor denc, mu nangu loola. Ba Yàlla dogalee mu dem ba mu tënjee ba foqi, ah, borom kër ga day fanaan si ci moom, waaye mus koo leeral kenn, ne woon na ko bu ko wax. Mu ne ci loola ba Yàlla dogal mu wan lor, ñu koy comb combalee. Ah, jigéen ji mujj am tuuma, bokkam yi ne ko nag famille bi nga bokk soo defee lii da nga nu jaaxal lool, da nga nu yóbbu gàcce. Mu muñ ba muñ ba coow li gëndoo, muntu koo muñ. Borom kër bi fanaan si benn bis, mu ne ko ah, ay li yoon de newoon nga bu ma ko wax kenn, wax gu ma ko kenn, waaye yow fokk ma téye la ba asamaan set ma wax waa kër gi ba ñu xam ne lii yow, ndax yow xam nga ne man lii du def leneen lu jubut du sama jikko, waaye nag yaa ma santoon naa muñ, waaye muñ bi moom ëpp na ma doole, ndax fi ñu toll nii ñëpp a ngi yàq sama der. Léegi mu daal di koy téye, mu ne ko nangu naa, waaye day ne woon naa la boo muñee te bañ wax kenn dara da nga am yiw àddina ak àllaaxira woo xamante ni loo bëgg a xam da nga ko xam, loo bëgg a am da nga ko am. Waaye nag comme lii nga def, ah, nangul naa la ko, waaye nag fii nga ci yam rek. Mu téye ko ba asamaan set, moo ay way juróom ñu ñëw, mi ngi sol garam bu weex tàll, sikkim beng gudd rafet lool, mu jekk lool. Mu leen kii de bu leen ko jàpp tuuma, lii ko dal mana maa waxtaan ak moom jëkk may dëddu, wax na ak moom ni may def, doom ji mu ëmb may baayam, waaye nag xañ ngeen ko lu mu naroon am lu bari yu bari, man nag dootu leen ma gis, moom it dootuma gis, daal di tàggoo daal di dem. Kon tuuma yàgg na ci àdduna, waaye tuuma laate am na. Am ñoo xam ne dañ leen tuumaal, am ñoo xam ne tuumaal leen jàpp. Ngeen ci mi def alayhi salaam moom nga ubbee ba mu taxawee ak soxnaam am ko bëgg dem, mu ne ko kaay kii ma taxawal sama soxna diwa, mu ne tuuma lay bañ, tuuma yàgg na fi lool, tuuma yàgg na fi lool. Waaye ku baax kii di borom dëkk bu tedd bi, sëñ bu mag bi, bañ ko tuumaalee itam Topp nañ tuuma yi ba sës, ña ko doon tuumaal gisuñu lenn lenn lu nuroog lañ doon wax wala ñu koy defee. Dañoo mujj ne ko kaay dellu, mu ne déet, bind leen ko. Mu ne ko dinoo waxoon yaanu tooñ, tooñooñu, léegi nangu noo ngi bàyyi nga dem. Mu ne bind leen ko, ñu bind signé. Ba mu ñibbisee am lu mu wax, jéggal na noonam yëpp, toppul kenn dara, ndax moom dafa nekk yërmande joo xamante ne da ko doon ci Seydina Muhammad alayhi salaam. Nga xam ne lay sunu borom waxoon ne ko dara yonent bi dara laa yónni lu may nga nekk yërmande ñeel sama jaam yi, wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Léegi nag borom Tuubaa bi ñëwee noonu la mel, nekk avocat diggante doomu aadama yëpp yëpp ak seen borom. Loolu moo tax mu naa Yàlla bul toppanteeg sa jaam yi, seen yaram yi atunu dara ci say nattu ak say balaa, li nga yor muy njégal, jégal leen te bu leen topp dara. Loolu foofu la Sëñ Tuubaa jaar ba am li mu am, ba am garaatu Xaadimu Rasuul. Waaye daal tuuma yàgg na ci àdduna, tuumaal te yàgg na. Waaye nag dañuy wax ne ku ñuy jiiñ dox guddi bul soccoo yee la xale. Gannaaw dañu lay tuumaal, ku la sedd ca gaalo bu ca fekk sa tànk. Loolu boo ko defee Yàlla maa dogal nga mucc. Waaw, kon nag sëñ Ibrahima doon xanaa kon ñu taxawani foofu ba nga ñëwaat. Ñu ngi gërëm ñëpp.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck, ndongal Daaru Minam, ci faram-fàcce gi nga xam ne def nga ko ci bataaxelu Mukallaf. Jërëjëfati sëriñ Ousmane Gaye poète, borom xam-xam bi fa tabaarakallaahu, yow itam faram-fàcce nga ci li nga xam ne moo di bataaxel bi te moo di tuuma. Mu mel ni nag kon Maam Thierno baata ngi boo xam ne ci doomu aadama tax na doomu aadama def lu bari. Tuuma tax na doomu aadama ñàkk bakkanam te Yàlla xañu ko ko. Dëgg la, xëy na bakkan yëpp Yàlla xamoon nañ fi jógee, waaye am na lu Yàlla wax na nag bëgguma koo fi jógee sa bakkan, te moo di xaru. Xam nga tuuma tax na gone gu jigéen a xaru, ñu waxal ko loo xam ne fa yow a àgg du man àggu fa, dem na ba mën a tul ca tuuma ja dara, te itam liñ koy waxal dara amu ci, xelam jox ko na ko na génn àdduna, doonte du xel mu rafet it, keroog xelam fa la toll. Maam Thierno, tuuma am na ba nga xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi leen di daw, di daw ña ñu bokkal, di daw fa ñu dëkkoon, di daw ña seen néegu ndey, te tuuma rekk la. Koo ci doon laaj preuve tangible tey du la ko wan. Mu ñi nga xam ne ñu ngi leen di tudde ay borom bëti guddi, bañ nañ ko ba dañ ne dañ koy tooñ, te ku ne xam ne tooñ ci wax wolof li muy tekki mooy def ko loo xam ne jubluwoo ca dara lu mooy mu neex la, loolu mooy tooñ. Nga tuumaal sa moroomam doomu aadama, waxal ko loo xam ne bu waat jotoon ku la jox kaamil doo ca dóor, ku la jox sawara it doo ko mar. Yàq àddunaam ci kaw tuuma, ay bokkam nga yàq seen àdduna ci kaw ay tuuma, ak njabootam gëmu jur nga yàq seen àdduna ci kaw tuuma. Maam Thierno, doomu aadama ji tuumaal nit ki ba loolu lépp dal ko, nga yaakaar ne bu ëllëgee fan la jëm, te tuumay kese nag la. Kon tuuma, maa ngi dégg ci borom xam-xam yi ñuy wax ne Seydina Ousmane, ku ne xam ne saxaaba la, bokkoon ci njabootuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ ne nangami tuuma lañ ko tuumaal ba tuumaa ko mujj rey. Ay tuumay tuuma, ñii ne ñu 70 tuuma la ak juróom-ñaar, ñi ne déedéet 100 tuuma la ak 11. Waaye ànd ceeg lu mën a doon, tuumaa ko mujj rey. Xamoon na ne itam bakkanam bii ci tuuma lay demee, nangoon na ko itam, nangu ab dogal. Maam Thierno, gis nga ne li ma waxoon ca tàmbali ba mooy li wéy, moo di koo fi gis tey mu tane tuumaal nañ ko. Ku fi tane rek tuumaal nañ ko. Yaa xam nga tane doomu aadama yi ci xam-xam, tuumaal nañ la.
Yaa xam nga tane leen ci jaamu Yàlla, tuumaal nañ la. Yaa xam nga tane leen ci am amu àdduna, tuumaal nañ la. Saa yoo bari lee dootuñu wax mukk ne sa nguuraa la ko may, na muy def ba du am. Moom mi nga xam ne nangam lay liggéeyee. Am na ñuy dem bay tuumaal nit ne dañuy sulli ay boppi nit di ko jaay wala di ko sul mu nekk or ba jamaa. Est-ce que bu doon loolu la fi mu nekk kon armeel yi ku fa dëkk tubaarkàlla, kon ñëpp dëkk ci armeel yi, bopp doomu aadama yi kay ma nga fa, te jamaa lu seer la, alal la. Tuumay kese, tuumay kese. Gis koo xam ne alalam day réer, waaye mu gis kamu yàpp te mu lewet dim noppikat dis gor soo maandu, kenn xamul lu ko dara, mu tuumaal ko yàqub deram ba kër gu mu jubati luñ waaye amoon danga koy denc, ne denc leen ab sàcc la. Xam nga kon maam Thierno, tuuma yàgg naa yàq. Cheikh Ahmadul Bachir wax na ko, nee na tuuma joo masaa dégg june boroom jubluwu ca lu baax. Doo dégg mukk ñu ne diw de ak a baax tuumaal nañ ko nangam, déedéet. Da ngay dégg ñu ne diw de tuumaal nañ ko nangam. Ci tuuma rek nag, ci tuuma rek. Tuuma def na fi lu ne ci këru àdduna. Te ji ci am sens nag mooy ji borom feeñ ci àdduna, waaye tuuma ji nga xam ne borom feeñul ci àdduna, Yàlla di ko xaar. Yàlla ne na sàcc bu dul raw yëpp te yàqay nelaw, damay bàyyi ba yooroon ma boole ko lam sàccoon def ci kaso bi. Kon maam Thierno, ñu dem resi ànd ak sunu sponsor officiel yi te dellusiwaat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamed Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Mu ngoog kon Cheikh Amadou Bachir, defe naa ne boo demee tey ci service yi mbaa société yi, ñu bari dàq nañu leen ci kaw lan ay tuuma joo xam ne dañ koy jaxase ak directeur bi, ne ko moom kat nangam ak nangam ak léegi lii, te fekk la ñuy wax dara amu ci, tuumaay kese la. Kon tuuma daal yaatu na.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Ibrahima, comme ni nga ko waxee, jërëjëf Sëriñ Ousmane, wax ci wax ju am solo moom itam. Ah, xam naa ay kàddu yu néew laa ci dolli rek, ndax dama gis ne tuuma boo ko dee seet dafa lëngoog beneen jikko sax bu doy kiimaan boo xam ne tuuma daf koo juraale, muy soxor. Ndaxte ku soxor rek mooy tuuma, mooy tuumaal nit ki yéenewul kenn jàmm. Ku mu gis sañoon nga am problème, ku mu xamal lu ñaaw waxal la ko, lu fa nit ñi bàyyee, lu nit ñi jëppee, lu nit ñi wane ginnaaw. Te soxor doon loo xam ne ah kum ne ci yow moom daanaka daal di turam. Ku soxor moom du tàggoo xol buy saxar, ndax la muy bëgg da dul am. Te ki nga xam ne li nga bëgg doo ko am mukk, doo tàggoo xol buy saxar. Te tuuma andi na ko. La ca dolli ko mooy ma gis ci ñaari kàddu yoo ñaari mbir yoo xam ne yu yéeme ci sama gis-gis nag laay waxee rek, toujours sama gis-gis rek. Bu ko defee borom xam-xam yi ñoom ku mel ni sëñ Ousmane, ginnaaw maa ngi dellu moom te kàddu bi ci moom la jëmaat, dina ci mën a sànni kàddu. Dafa mel ni tuuma Sëriñ Ibrahima day yéege waaju baax, waaye dafa mel ni tuuma day raxasit Bu tilim ay ñaawteef. Mel na ni ki fekkoon baax ba noppi tuuma da koy yéege mu gën a jëm kaw, ndax waaju baax dëgg di nitug Yàlla tuuma du ko taxa arrière mukk ca fam newoon, da koy dolli ngëm, dolli ko cant, mu gën a nekk ca lam nekkoon, bu ko mu gën a am garaat. Ki nga xam ne moom itam tuuma dal na ko te fekk waaju xaw a sàggan, waaye bu ko muñee rek mën na caa joxe raxasu ba set wicc, te ku raxasu ba set loo ca dolli yéeg. Kon tuuma doon na loo xam ne lu doy kiimaan la. Xam naa kenn du ko sàkku, waaye kuñ ko defit boo ko muñee ngëneel la. Ñi koy defit suñ ko xamee nañ ko jéem a bàyyi te xam ne def gi musiba la, kon ñàkk koo def a gën. Kon ginnaaw waxtu wi dëgmal si na, ni ñuy def rek mooy jéem a tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan toujours. Ni ñu koy def rek di leen ñaanal jàmm fu mën a toll, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak Ahmadul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Ousmane micro baabu.
Jërëjëf Cheikh Basir, jërëjëf sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo, jërëjëf maam Thierno. Ni ngeen waxtaanee rafetlu naa ko. Sëñ Ibrahima ñëwaat na ci tuuma, wax na dëgg. Seydina Ousmane Bun Affan amirul muminin, maanaam wasir awalam ñu naa premier ministre moo ko teg tuuma, tuuma jooju moo ko yóbbu barsàq, waaye xamoon na ko, nangu woon na ko. Ab jullit day gëm Yàlla te nangu ko, waaye gëm Yàlla ndëgër laay lu mat a sëkk la. Tuuma yàgg na ci àddina. Loolu yi moo tax bi nga xamante ni tuumaal nañ ku baax ki, am jëmm ju baax ju am ndomb ak tànk ñëw ne ko ñi nga seqal dañoo rëy pexe, damaa bëgg sa njaboot gi aar kër gi ba ñoom duñ fi mën a indi la ñuy wax, ndax xam nañ ne nekku fi, waaye mën nañ ko fi indi nag bàyyi ko fi, bu ko defee mu nekk tuuma ci yow, bu ko defee li ñu bëgg ñu mën ko am. Moom loolu wax ju rafet joojee jural na ko jàmm ju rëy ak yiwu àddina ak alaaxira, ba tax am na bis bu ñu ko defal, bis boo xam ne bisu diine la bu mag a mag a mag ci ñaari dëkk. Waaw, mu ngoog loolee gisin wu rafet la. Moo tax nit lu muy xool ca xool ca rafet rafet lay gis, la muy xool ca xool ca ñaaw ñaaw lay gis. Yonent bi alayhi salaam ngën ji mi def dafa am bis muy doxantu ànd ak saxaaba yi, am ci ñoom ku xaw a sant Jaañ daan ni la ñu romb benn këlbu bu dee, mu nekk ak xasaw, ku baax ki ku tedd ki alayhi salaam daan ne ba ñu yee ko weex. Moom melokaanam noonu la, neen mbir moo gisati la ca rafet ba wax ko, la ca mel neen nga ba ko. Te loolu sunu kilifa jàngal nañ ko ba tey, nee na làmmiñ wax lu baax, tudd Yàlla mbaa noppi, boole xëy ak gont, taxaw waxtu, àddina jag alaaxira jag, lii lañ doon sant. Kon mu mel ne comme waxtu yi mi ngi xocci, ñu ngi lay gërëm sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo, animateur technicien professeur, ñi la ñaan yàgg wér, di ñaan Cheikh Bassirou Seck mi borom turu màgg bu rafet bi nga xam ne tur bi day tax a mucc. Dinaa ñaanal maam Thierno mi nga xam ne turandoo wa mooy përëgum Cheikhul Khadim, liggéey bi muy liggéey ak ñi ko àndal ñëpp, sama borom may leen ci ndam, ndax jublu gi weesuwul xeetlee ak dimbalee laayante biir, ndax ñëpp doomu aadama yëpp mën a jariñu. Dañuy wax ne ki gën ci nit ñi moo gënal sunu borom, waaye foo fekk soxal ci nit ñi de ñaani nit ñi di leen jiñ tuuma, kooku la Yàlla gën a rëbb, kooku la Yàlla gën a bañ. Tey tuumaal nit ki koy def bu ko xamoon la ci jural kam koy defal du ko def, ndax ma ngi koy yéege ay escalier yoo xam ne da koy yóbbu ci boromam, ak yéegam day gaaw. Moo tax ñu naa jabar li gën a gaaw yóbbu nit ci Yàlla mooy saa borom jox la jabar ju bon, boo ko muñee lam lay def da nga am grade yoo xam ne mënoo ko am lenn ci lu jabar ju bon. Kon ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp, salaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëfati sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam, fa tabarakallah, wax ji am na solo. Def naa suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak ñun dégg nañu ni nga waxe ak fi nga waxe. Waaye jërëjëf itam sunu invité bi nga xam ne tey waxoon naa leen ko ci tàmbali ba, nee naa leen gan la ci site bii nga xam ne moo di alazhartouba.com, waaye du gan ci micro te ku wax feeñ. Kon jàpp naa ne li ma leen waxoon gis ngeen ko, muy Seydina Ousmane Gaye. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ànd ak téléspectateurs yi mu jàkkaar lool itam ci site bii nga xam ne moo di alazhartouba.com, di ko delloo njukkal, ndax xam-xam xamle Te itam loola wane na ko, li mu xam xamle na ko. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Mu mel ni nag bokk yi nga xam ne yéen ñu baaxoo seetaan, xam ngeen ne kon waxtu wi jot na. Du nu moon la mooy tënk kon émission bi fii. Xamal leen ne ki doon faram-fàcce bataaxel bi tey mooy Sëriñ Bassirou Seck ndongal Darou Minam. Sunu invité ci bataaxelu mag mag a koy jàng wala xale bu mag yar moo di Sëriñ Ousmane Gaye, taalifkat, poète, borom xam-xam. Caméraman ñu ngi ci ànd ak Sëriñ Moussa Faye mi ñu baaxoo àndal, Maam Thierno Faye. Gis nga ko, man Moussa rek laay wax, Moussa ba ca RTS du ma ko fàtte benn yoon. Maam Thierno Faye mi ñu baaxoo àndal ci émission bi. Waaye nag réalisation ñu ànd ak Sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, monteur ñu ànd ak Mamadou Moustapha Seck, doomu Seck Ndambaaw RTS. Waaye reçu nag ñu ngi ci ànd ak Sëriñ Lamine Touré ci présentation émission bi, seen xarit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye. Di leen jox nag dox daje incha Allah beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.